Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu nuyu mbokki groupe bi yëpp te di leen ziar bu baax. Fas yéene ñëw ak yéen incha allahu taala ci sunu darsub tey ci téereb Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax Masaalikul Jinaan. Ñu ngi tolloon ci muqaddima bi, ci muy wax ne xam-xam, boroom xam-xam yi dañ koo séddale ñaari xaaj: xam-xam bu feeñ ak xam-xam bu nëbbu. Comme ni nga xam ne jëmmi doomu aadama suñ borom da koo séddale ñaari xaaj, lu feeñ ak lu nëbbu. Li feeñ mooy cër yi, li nëbbu nag mooy lu mel ne ruu gi ak xel mi, xol bi demee noonu. Ñu ne xam-xam bu nëbbu bi mooy xam-xam bi nga xam ne mooy yéwénal mbiri biir yi, ko mel ne xol baak yooyu ak rooga. Xam-xam bi feeñ mooy xam-xam bi nga xam ne mooy yéwénal mbiri kaw yi, te mooy cër yi, te mooy lu mel ne julli yeeg yu demee noonu. Ñu di ko wooyee xam-xamu shariha, moom xam-xam bi feeñ. Xam-xam bi nëbb ñu di ko wooyee xam-xamu xaqiqa, wala ci tur yi gën a jege, xam-xam bi feeñ ñu koy wooyee xam-xamu fiq, beneen bi ñu koy wooyee xam-xamu tasawuf. Mu ñëwoon nag di teqale ñoom ñaar ak wane ne képp koo xam ne da ngaa yittewoo xam-xamu fiq rek bàyyi tasawuf, nee na boo demee ëllëg yomal xeyam ci sa kanam borom day doo fa jëlee dara, ndax danaan la demal ca ka taxoon ngay jëf mu fay la, waaye man taxuma woon, ndax la nga daan jëf Yàlla taxutoon, sa yoon newutoon ci sellal mboolem xeeti jàngoro yi nga xam ne xam-xamu tasawuf moo koy dindi ci nit ak teggi di muy def ci doomu aadama yëpp nekkutoon ci yow, ba tax say jëf xëy na ngistal ak rëy ak yëpp a ngi ci woon, su boobaa doo fekk dara ci sa kanam borom. Waaye ki nga xam ne itam daane moom daal Yàlla xol rek la am soxla, ba tax moom yoonam newut ci xam-xamu fiq, kooku moom nee na waxuma la ba ñu àgg ci Yàlla sax, fii ci àdduna la jaasi sariya dala ci kawam, ñu teg ko yar ya nga xam ne moo jaaru ci moom. Mu ne kon li jaaru daal mooy boole leen ñoom ñaar, boo ko defee ne nanga ci am payug Yàlla, te mooy fexe ba lépp looy jëf nga di ko jëf te Yàlla tax, te teg ko ci yoon wi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Mu ñëw di àggale ne waman tafaqaha, koo xam ne da ngaa yittewoo fiq bila tasawufin, ci lu dul xam-xamu tasawuf, fasu tafassuqin, boroomu caay-caay la, sariixin gu leer, faari fi xamal. Nee na képp koo xam ne da ngaa yittewoo xam-xamu tasawuf, xam-xamu fiq rek, maanaam daal yow li sariya digle moom di nga ko jëf ni ko sariya diglee, waaye sa yoon newul ci sellal ga ak la ca aju. Su boobaa nee na ci borom xam-xamu tasawuf ñoom ab saay-saay la ñuy jàpp, ndax xam nga xam-xamu tasawuf mooy tax jàngoro yi ne ci xol ci jëf ji ngay jëf, maanaam nga naw ci sa bopp ak ngistal ci ak ndéggtal ci ak rëy ak yu demee noonu, maanaam xam-xamu tasawuf moo ko mën a dindi ci ab xol. Waaye sellal ga def ko te Yàlla tax ak teggin yi ci aju, loolu xam-xamu tasawuf moo ko mën a def ci ab xol. Moo tax su fekkee ne xam-xamu tasawuf boobu amoo ci soxla, waaye xam-xamu fiq bi da nga am soxla, yooyee boo koy jëf mën ngaa julli, mën ngaa woor, mën ngaa def yëpp ni ko digle, waaye nag doo mucc ci ngistal ak rëy ak naw sa bopp ak yooyu demee, doo ci mën a mucc. Te itam jëf ji itam sell ga mu war a sell du ko mën a amee. Moo tax bu dee ci ñoom borom xam-xam tasawuf bi dañuy jàpp ne képp koo xam ne jàngoro yooyu yëpp mi ngi ci moom, yoonam néewut ci jéem koo faj, yoonam néewut ci jéem a sellal ay jëfam, xanaa lu may kay nii lañ ko diglee nii laa koy defee rek, ñoom dañu koy jàppee ku teggi yoonu dëgg, koo xam ne da ngaa teggi yoonu dëgg, moo tax ñu jàppee ko ab saay-saay ci ñoom. Donte bu dee ci sariya moom sax ñoom seen yoon néewut ci di jéem a àtte wala na ca biir, ñoom kay dañuy jàpp ne rek ginnaaw jëf na li nga xam ne moom la ko lislaam digal ci kaw, moom wàccoo na ak ñoom, kenn du ko atteete ci dara loolu jàppee ko ab jullit. Waaye tasawuf nag ñoom ñoo koy xamal ne sa jëf, sa mboolem sa jëf ji amu ci lenn loo xam ne sell na, ndax naw nga ci sa bopp, gis nga ci sa bopp ak yu demee noonu. Moo tax mu ne waman yakun, ku nekk bi xaq si saa ci safaanub lii, fa innahu naka moom amaalu jéngal nañ sha'nahu mbiram ilaa tasandoxin jëm ji ak seen déex. Nee na koo xam ne nag safaan bala moom kat dane moom ginnaaw Yàlla daal li am solo ci moom mooy xol, te mooy xol bu sell ak yéene rek lay fay. Kon man du ma fi nekk di sonal sama bopp ci jëfi sariya yi, li am solo daal mooy sama xol sell na te Yàlla ci nekk, loolu kon doy na ma sëkk. Nee na kooku moom su boobaa ab sindiix lañ koy jàppee, mooy koo xam ne day feeñal lu bokkut ak li ne ci moom, maanaam day woot ne ab jullit la, Te li lislaam digle nangu koo def, kon su boobaa ab kéefar, ab yéefar lañ koy jàpp, mooy am naafeq lañ koy jàpp. Moo tax mu ne koo xam ne da ngaa jàpp ne daal daa bëgg a jëfandikoo tasawuf kese bàyyi fiq wala bàyyi sariya, ma xaqiiqa daal la bëgg a jëfandikoo bàyyi sariya, su boobaa ne am naafeq lañ koy jàppe. Ndax maanaam bala ngaa sellal xanaa da ngay jëfe, maay su fekkee da ngay wax ne Yàlla kat xol dong la am soxla, naam loolu dëgg la, Yàlla ci ab xol la am soxla ak yéene, waaye Yàlla mi nga xam ne moo am soxla ci xol ak yéene moo digle ñu def lee. Kon soo bàyyee la Yàlla digle di waaye ne lii rek la li am Yàlla soxla, kon loolu day mel ne li ngay woote ci Yàlla du dëgg, ndax su doon dëgg nga jëfe lim digle ba noppi boole koog loolu ngay wax. Kon su boobaa am naafeq lañ koy jàppee. Wa man jamaa ku boole li fiqhin ñeel fiq wa tasawufin ak tasawuf, fahuwa moom allazi mooy ka nga xam ne xuqa yay na loxoo ñeel ko, wala boog xuqa yay na an yu tabax ci deefi topp loxoo ñeel ko. Nee na koo xam ne booye na ñaar yëpp nag, booye na xam-xamu fiq ak xam-xamu tasawuf, nee na waaw kay kooku daal mooy ki nga xam ne moom mooy moo tegu ci yoon, te itam kuy roy wala kuy topp kookoo jaaru ñu topp ko. Te mooy koo xam ne fexe na ba lépp lu muy jëf mu teg ko ci ni ko sariya diglee, waaye fexe ba mboolem jàngoro xol yi yàq jëf mu dindi ko ci xolam, te jëf jëf mu di ko def te Yàlla rek tax. Kooku mooy ki nga xam ne moo boole sariya ak xaqiiqa, mooy fexe na ba jàngoro xol yëpp mu génn ko ci xolam ba mu set wicc, dugal ca ay teggin ak jikko yu rafet, fexe ba lépp lu muy jëf mu dëppale ko ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, te di ko jëf te Yàlla tax. Nee na koo xam daal foofu la teg tànkam, kooku moo tege ci yoon wa, kuy roy ci kooku nga war roy, kuy topp ci kooku nga war topp, te moo jaar itam ñu roy ko wala ñu topp ko. Axraja génn na sal xukma bi la ate al imaamu Malik, imaamu Malik rahimahu Yàlla yërëm ko, al maliku Yàlla mi aji moom, radiya Yàlla gërëm xanhu ci moom, al maliku Yàlla mi aji moom. Nee na teqantal gii ci wax ne koo xam ne da ngaa jàpp fiq rek bàyyi tasawuf, waa tasawuf ñoom ab saay-saay lañ lay jàppee. Koo xam ne itam da ngaa jàpp tasawuf rek bàyyi fiq, ba tey ñoom am naa fiq lañ lay jàppee. Koo xam ne nag da ngaa boole ñaar yëpp, kookaa jaar ñu topp ko. Nee na teqantal googu boo demee ci téere bi ñuy wax al madxal, ma ngay wax ne imaamu Malik moo ko wax, wax ju siiw la joo xam ne siiwee na ci ne imaamu Malik ko wax, bokk na ci téere yi nga koy fekk, madxal ci la bokk. Imaamu Malik imaamu daarul hijra, nga xam ne mi ngi gane àdduna ci atum gàddaay gi 93 ci gàddaay gi, faatu 1979 ci gàddaay gi. Damaa jëm 179 laa bëgg wax ci gàddaay gi. Di ko siiw ku ñëpp xam, di kenn ci borom mazhab bi moo wax teqantal googu, wax nañ ne boo demee ci madxal nee na moo ko wax. Wal taala man xamal bi anna ilman ci naka xam-xam wa amal ak jëfe, xuma ñoom ñaar wasilata saadati ñooy ñaari mooy ni texe, wala nga ñooy ñaari jotlikukaayu ak texe ajal waaw. Xam nga dafa tàmbali woon di wax ci diggante xam-xam ak jëfe, waaye mu jiitaloon doon leeral ñaari xaaj yi am ci xam-xam, ci ñaari xaaj am xam-xam, tama wax ko léegi, te mooy xam-xamu shariha ak xam-xamu xaqiiqa. Comme ni nga xam ne Yàlla dafa bind doomu aadama mu nekk ñaari pàcc, pàcc bu feeñ ak pàcc bu nëbb. Ndax da ngay xam nga da ngay xalaat, da ngay dégg dara, kaaru ko, téye ko sa nopp, loolu nga téye fu mu nekk ci yow, maanaam lang yi ne sa lam, lang yi ne sa bopp yëpp mën a wax fu mu nekk ci yow, li sa xol bi xalaat, li sa xel mi xalaat, sa ruu gi, yooyu yëpp, loolu mooy day wane kon nit ñaari xaaj la. Ni nga xam ne mën ngaa jàpp ci loxoom, jàpp ci tànkam, jàpp ci boppam, am na yeneen cër yoo xam ne bët mënu caa tege, loxo mënu koo laal. Ñu ne xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu saahir ngir cër yi feeñ la, xam-xam bi nga xam ne xam-xamu baat la ngir cër yi nëbb la, ñaar yooyu doon teqale. Léegi nag mu ñëw nag di wan, di wax relation bi am ci diggante xam ak jëfe, ndax xam kese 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 bu amee njariñ it du lool, ndax li nga xam boo ko jëfewut du la jural benn njariñ. Naka noonu ki nga xam ne daa xamut it ba noppi di jëf, jëfam ji du ko jural benn njariñ, ndax du ko teg ci yoon moom war a jaar, du ko teg ci nañ ko war a jëfe. Kon benn ci ñoom ñaar mëntu dem bàyyi morom ji su fekkee nit ki bëgg naa jariñu. Yàlla nag dafa bind mbindeef yi, sàkk ci ñoo xam ne dañuy texe, sàkk ci ñoo xam ne dañuy texee di, wal xiyaasu billah. Waaye nag mu wutal ko ay sabab nag, ci sabab yoo xam ne ñi bëgg a texe wala boog ñi bind ñu texe, ci sabab yooyu lañuy jaar ngir mën a texe. Sabab yooyu nag muy wasiila yooyu nga xam ne ci la ñu mën a jaar ngir mën a àgg ci texe, nee na mooy xam lu baax te di ko jëfe te Yàlla tax. Saa yoo déggee ñu wax xam ak jëfe rek, xam lu baax te di ko jëfe te Yàlla tax moo ko tax di wax. Kon nee na ñaar yooyu ñooy ñaari yoon yi nga xam ne ci la nit mën a jaar ba.
Kon nee na na nga xam ne xam lu baax ba noppi te di ko jëfe te Yàlla tax mooy yoon wi nga xam ne mooy jaarale nit ki ci ak texe, maanaam mooy yóbbu nit ki ci ak texe. Nit ki buy sàkku xam-xam da ko war a sàkku rek te Yàlla tax, ngir man cee gindeeku moom ci boppam, man cee dundal xam-xam, man cee jariñ ñeneen ñoo xam ne xëy na tane leen ci, te lépp lu mu cee def ci yooyu mu doon loo xam ne la ko lal lépp mooy ngir Yàlla akuk sellal. Naka noonu tamit lépp loo xam ne mi ngi koy jëf mu di ko jëf ngir Yàlla akuk sellal. Ñaar yooyu daal la wax ne képp ku ci teg sa tànk man ngaa yaakaar ne yaa ngi ci yoon wa nga xam ne moo jëm ci ak texe ci coobare Yàlla. Faj taxit na nga farlu fiihima ci ñoom ñaar, wa fit tasfiya ak ca sellal ga, min kulli aafatin ci bépp gàkk-gàkk, wa fit tanqiyati ak ca setal ga. Nee na loo man ci farlu ci sàkku xam-xam te Yàlla tax na nga ko def, waaye loo man ci sonn naka farlu ci jëf te Yàlla tax na nga ko def. Ndax ginnaaw daanaka li ni duut ci àddina ak alaaxira yépp mooy ak texe, te ñaar yi mooy yoon yi nga xam ne mooy li nga xam ne mooy dox diggante nit ki ak texe, mooy yoon yi nga xam ne ku ci teg sa tànk mën ngaa dem ci ak texe. Kon ne na nga ci farlu sa kem kàttan, mooy na nga farlu ci xam bu baax a baax sa kem kàttan, waaye na nga farlu ci jëf bu baax sa kem kàttan. Waaye nee na bul yem ci ñaar yooyu, waaye na nga ci boole di nemmeeku bu footool, di nemmeeku sab xol. Waaye laata ngay nemmeeku sab xol sax, tanqiya mooy setal, maanaam xam-xam bi ngay jàng na nga fexe ba setal ko ci mépp rax, lépp loo xam ne nekk na ci te wérut, wala lu dul noona loo xam ne bokkut ak li ñu war a xam, wala bokkut ak lu am njariñ, loolu lépp nee na nga fexe ba setal ko ci xam-xam bi ngay jàng. Maanaam na nga fexe ba jàng xam-xam bu sell, bu wér, bu wóor, boo xam ne dafa jógee ci alxuraan ak sunna bu wér a wér. Ki la koy jàng itam doon koo xam, mu wóor na li ngay jàng lu wér la. Loolu mooy setal ko ci mépp rax mu bokkut ak la nga war a xam wala bokkut ak lu baax. Naka noonu jëf ji itam na nga ko fexe ba setal ko ci jëpp lépp loo xam ne rax na ca lu bokkut ak jëf ngir Yàlla, wala lu bokkut ak lu dëppook sunna, wala lu bokkut ak lu ñu war a jëf. Loolu lépp ni na nga fexe ba segg ko ca ba jëf ji nekk jëf ju set wicc, ju tege ci alxuraan ak sunna, te nekk loo xam ne Yàlla rek a tax. Loolu mooy tanqiya, mooy setal ko ci ba leen du ci rax lu ci bokkut. Tasfiya gi nag mooy nga sellal ko, maanaam mooy nga sellal sa xol ba. Xam nga tanqiya mooy li ngay jàng na nekk lu wóor lu wér. Tasfiya nag mooy ginnaaw bu wéree ba noppi na nga ko jàng te Yàlla képp tax, te jëfe ko te Yàlla képp tax, mooy tasfiya gi. Kon tanqiya mooy setal li ngay def ba mu wóor. Tasfiya nag mooy mooy day mel ne tanqiya cër yee koy def, mooy jéem koo xool setal ko ba mu wóor. Tasfiya nag xol bee koy def. Mooy kon daa bëgg wax ne na nga ci farlu, waaye bul yem ci farlu képp, del tuumaal sa bopp foo toll, sama xol ak sama xel, di jéem a sellal li ngay def bu baax a baax a baax, di xool li ngay jëf, di xool li ngay xam, waaye di ko sellal ba benn gàkk-gàkk boo xam ne da koy yàq du ca tàbbi. Moo xam gàkk-gàkk bu feeñ la ni ki tanqiya, moo xam gàkk-gàkk bu nëbb la ci tasfiya. Wa saxiixan na nga wéral bi sidqi ca dëggal ga, wal ixlaasi ak sellal ga, kilayhima képp ci ñoom ñaar. Tasfar kon da nga tuufu bil ixtisaasi ci ak jagoo, mooy ci jagoo ngëneel yoo xam ne yow rek yaa koy jagoo, yaa ku def lu mel ne li nga def. Wa bittibaaxi sunnatil muxtaar yi ak ci topp sunnas ku ñu tànn ka, salla Yàlla doole tedd nga, wasallamatu doole wóolu alayhi ci moom albaari aji bind ji, wa alihi ak ay ñoñam, wa sahbihi ak ay saxaabaam, wa man ak képp koo xam ne tabix topp na asaaroom seeni jeexintal wala seeni caaw, min muqtadan ci ku ñuy roy, wa mutabi ak aji toppe, mooy aji roye. Nee na xam-xam ak jëfe mooy xam lu baax te di ko jëfe, ginnaaw boo ci tegee sa tànk te di ko def te Yàlla tax. Nee na nanga ko boole ak dëggal, dëggal ñett yi nanga ko ci boole: dëggal ci la ngay def, sellal ci la ngay def, waaye teg ko ci sunna. Dëggal gi mooy li ngay def na nekk loo xam ne lu wóor la ci yow, maanaam nekkul ne situation moo la ci dugal, wala passe-temps moo la ci dugal, wala ñàkk jekk moo la ci dugal, wala jamono la ci dugal. Lépp loo xamante ni yaa ngi koy def ci lu baax daal na nekk loo xam ne daa dëggu, dëgg def gi nga koy def daa dëggu ci yow. Mooy lii nga nekk day loo xam ne yaa ci bëgg a nekk, nekk ci te Yàlla tax, waaye du caagee ne daraa la ko imposé nga xam na nga caa nekk nekku ñàkk pexe. Mooy na nekk lu dëggu ci yow, na ngay sàkku xam-xam te sàkk gi nekk loo xam ne da nga koy sàkk ngir Yàlla ak dëggu ci fas yéene koo sàkk, waaye bu mu nekk loo xam ne imposé la wala jamono gala ca. Mooy na nga dëggal ci lu baax, waaye na nga ko sellal te mooy jëf ko te Yàlla tax, comme ni ma ko waxee léegi, moo xam xam gi la, moo xam jëfe gi, lu mu ci ma doon, bu ca dara rax, na nekk loo xam ne Yàlla rek ko tax a jug.
Sàkku xam-xam ngir werante wala ngir poogarante, comme ni mu koy waxee ci kanam, yooyu yëpp bu ci dara rax ci yooyu. Jëf gi itam dara luy tax nit ñi teg la ca kanam ak nit ñi jàpp ne yaay ndàq jaam wala yu mel noonu, ak gis ci sa bopp ak yooyu. Ndax dañuy wax ne jëf bu amee ñaari sart yi rek mënees na ci am rafet njort, te mooy teg ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te jëf ko te Yàlla tax. Moo tax mu ne kon xam gi ak jëfe gi na nga ko teg ñett yi, mooy dëggal ci li nga nekk, mooy mu wóor la ne Yàlla rek a tax nga ne ci, leneen taxut nga ne ci. Waaye sellal gi mooy fexe ba dara ci am rax lu koy yàq ci lu feeñ ak ci lu nëbb du ca nekk. Ñettee bi nag mooy fexe ba lépp lépp mu nekk loo xam ne day dëppoog njàngale mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bu ko teggee rek bu baax Yàlla dootu ci am soxla. Kon yooyu bu ñett yooyu dajee rek mën nga am yaakaar ci ne Yàlla dana ko nangu, donte lépp ci coobareem lay dellu. Daal ciy teg nag ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla doole ko salaatu wasalaam, moom ak ay ñoñam ak ay saxaabaam ak képp koo xam ne rek teg nga sa tànk fañ tegoon seen tànk, moo xam ku ñuy roy la wala boog koo xam ne kuy roy la, maanaam moo xam kilifa goo xam ne teg na tànkam fa ñooñu tegoon seen tànk ba mat a roy, wala boog koo xam ne àggut foofa bay roy ci ña tegoon seen tànk foofa. Daa bëgg wax rek ku ma doon rek koo xam ne teg nga sa tànk fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam tegoon tànkam, salaatu wasalaam googee Yàlla la ci Yàlla boole muy ñaan googu. Wa kun nekkal mulaasiman di taqoo li ma ñeel la nga xam ne xat saxulaa diis na alayka ci yow, min huma ci xam ak jëfe, min huma ci ñoom ñaar. Wa naa i te nga sori alkasala tayel. Nee na xam ak jëfe mooy ñaari yoon yi nga xam ne mooy yóbbu nit ki ci ak texe, waaye nag lu jafe la, maanaam ndax day laaj tàggat sa bakkan, day laaj itam coono bu méttee métti. Moo tax mooy nag coono boobu na ngay fexe ba fu foo toll di ci teg sa bakkan lu diis, maanaam lépp loo xam ne teg nga ko sa bakkan mu feneti rek, xamal ne loolu moo gën ci yow. Ndax bakkan moom lépp lu mu bëgg jëm, xamal ne am na bànneex bu ci nekk boo xam ne mujj ga du baax ci yow. Lépp loo xam ne feneti na ko, xamal ne loolu mooy li gën ci yow. Moo tax mu ne booy sàkku xam-xam, lépp lu diis ci sa bakkan dee ko ko teg, lu mu gën a diis rek dollil. Naka doon booy jëf itam te Yàlla tax, lépp lu diis sa bakkan dee ko ko teg, te lu mu gën a diis dollil, te nga sori tayel, ndax tayel day yàq ñaar yëpp, day tey jëf lu baax lu bari, day tey itam sàkku xam-xam bu bari. Te bakkan itam day fexe ba booy sàkku xam-xam li muy njëkk def mooy di la tayelloo ci sàkku xam-xam gi, wala di la wax naan tey jërul ngay dem, ngay jël ay bis ci njàng mi ngay jàng, wala boog soo demee ba jëlaloo ay bis itam mu fexe ba njàng mi doo ko jox yitte, doo ko takkaraar, doo ci bàyyi, doo ci jox fulla ak pastéef ba mu war a am. Wala boog bu demee ba xam ci as lëf sax mu xamal ne la yow daanaka léegi borom xam-xam la, daanaka njàng mi mën nga ko yemale fii, wala boog xamal ne daanaka sa morom yi fi jàng woon gis nga leen amuñ benn liggéey, wala jàngale dong la ñuy def, wala nangam ak nangam. Fexe daal ba tàyyel loola ci xam-xam bi ba nga xam ne soo demee ba ci kanam da ngay rëccu ne nekk man kat xel mi ma Yàlla joxoon su ma jàngoon danaa weesu fii. Loolu nee na bakkan a koy def. Moo tax lu diis yow rek ba nga naan lii metti na, nee na yokkal te xam ne bakkan kese la, te bakkan loo ko teg rek boo ko forcé mu dem. Kon nee na xam ak jëfe bu ci wàññi dara, lépp loo ci mën na nga koy def, te ci toggoo lu diis a diis, tey sori tayel, ndax tayel daa bokk ci nga xam ne day xañe xam-xam, waaye day xañe tuyaaba yu bare bare. Wadum saxal alal lazi ci la nga xam ne tasburu da nga sax alayhi ci moom, law jaaka donte dikkal na la almawtu dee, kama xat sabatu ni ko ñu ko saxale. Nee lépp loo xam ne nekk nga ca te bu la ca dee fekkoon mu neex la, loolee nee na mën nga saxal ci loolee. Dafa indi fii ñaari mbir yoo xam ne mënees na ci xamee jëf ju baax. Lépp loo xam ne yaa ngi koy jëf mu diis sa bakkan, neexu ci sa bakkan, xamal ne loolu lu baax la, yokkal te nga góorgóorlu ci. Waaye lépp loo xamante ni maanaam yaa ngi ca nekk te tey jii bu dee taxawoon sa kanam nga ne alhamdulilah ci lii mu ma fekk, xamal ne jëf ju baax a ngoogee, loola sax ci. Moo tax ma na nga sax ci lépp loo xam ne daal bu la ca dee fekkoon nga sant Yàlla, loole jàppal ne jëf ju baax la, loole nang ci sax. Ak lum diis diis ak lum metti metti, xamal ne lu baax la. Daane in tamit ndéem gàddu nga fii samanin ci jamono xalilin ju néew, masaxatan coona mooy ab sànje li say ni ñeel ñaar yii, yaa xalili yee sama xarit, taslam da nga mucc, wa tax wi te da nga làq bax doo ginnaaw ba tanaxuman ak xéewu dëxëran diirub jamono, wala mooy dëxëran jamono tawilan ju yàgg fii jinaani si sama ci àjjane borom asamaan. Nee na xam ak jëfe ñaar yooyu yëpp ku koy sàkku faaw nga jànkonteekub coono. Waaye coono bi nag nee na yàggut, ndax ak dund ci boppam moo yàggut. Moo tax mu ne coono bi nga ciy jànkonteel su fekkee nangu ko muñ ci jamono ju gàtt ji muy àdduna ju néew ji, soo ko nangoo muñ day te def ko rek te Yàlla tax, nee na ëllëg yomal xiyam di nga fa dund dund gu yàgg-yàgg goo xam ne ci xéew rek nga koy dund. Moo tax mu ne soo nangoo gàddu Coono bu mette bi ne ci xam ak jëfe ci jamono ju gàtt ji, te mooy dunduk àdduna gu gàtt gi, boo ko nangoo muñ, nanga koo supporté, nee na diir bu gàtt saw fan daal di jeex àdduna, nga dem yemal xiyam. Boo àggee foofu ne da nga mucc te da nga fa làq xéewal yoo xam ne dund gu yàgg gu dul jeex, goo xam ne da nga ko xéewu ci àjjana Yàlla yooye ngir sa tuyaaba yu bari yooyu nga fa nar a fekk ëllëg ci coobare suñu borom. Kon ñu yemale bind foofu ndax vocal yaa ngi xaw a gudd. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.